Ibu, xibaar yi ñu tàmbale kook mbirum Juan Branco. Moom daanaka ba mu eggee Paris rek la jàkkaarloo taskatu xabaar yi, nee na na njiitu réew mi Macky Sall bàyyi képp ku nekk ci kaso bi te politique bala fa.
Waaw, loolee la ko doxalee, soxna Naata. Moom nag àdduna jëmale ci client bi di Ousmane Sonko. Nee na grève de la faim bi kilifa yi doon naan dàkkal na ko, loole mu ngi koy wéyal rek, ndax nee na dafa bëgg a dem rek àgg ci ba nga xamante ne lim ci doon sàkku mu am ko. Leneen lu mu ci toftal nag, nee na grève de la faim boobu tax na sax mu sonn lool, ndax xiif ak mar bi mu boole. Leneen lu mu yëkkati rek aju ci niñ ko téye, biñ ko jàppee fii nga xamante ne mooy Mauritanie, niñ ko indee fii ci Ndakaaru ak la mu fekk prison, mu ciy sukkandiku sax ngir ñaawlu rek ni nga xamante ne noonee la prisonnier yi nekkee foofu ca biir kaso bu Rëbës. Dañuy desandeek keneen kuy layal Ousmane Sonko di maître Ciré Clédor Ly. Moom tamit nee na kii di Ousmane Sonko mu ngi wéyal rek xiifal bi mu amaloon. Loolu sax am na rek ay njeexital ci wërgu yaramam, mar ak xiif ba tax rek jamono ji nee nañ sax moom am na début li ñuy duppee insuffisance rénale ak hypoglycémie. Leneen li mu wax tamit, nee na muy sàkku rek ci ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko mu dakkal li nga xamante ne mooy grève de la faim. Pape Alé Niang ci boobu le fan tamit bàyyi nañ ko rek mu dellu këram. Soxna Naata, ay farandoom bokk ci Pastef, am na nag ñoo xamante ne jot nañ leen teg loxo lu toll ci 26. Bokk na ci docteur Seydou Diallo, moom mi nga xamante ne rek yóbbu nañ ko kaso démb. Ki ko xamle rek di suñuy naataango waa Source A. Am na tamit lu toll ci 45 nit yoo xamante ne dañ leen teg loxo, dañ leen arrêté woon sa Ziguinchor. 35 la ñu yóbbu kaso. Ci lu aju nag ci yoon ba léegi, Cheikh Bara Ndiaye nekk chroniqueur fi nga xamante ne mooy Walf TV, moom amal nañ ko li ñuy duppee liberté provisoire, waaye day desandi rek fi nga xamante ne mooy pavillon spécial rek, médecin yi di ko toppatoo, soxna Naata.
Ñu des ci langum politique bi, Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké moom mi ngi woo ñëpp ñi ko séq ñu waxtaan ngir fexe ba jàmm sax ci réew mi fi lekk 2024 wala laata élection yi.
Waaw, ci fàttali rek, Cheikh Abdou Bara Dolly mooy njiital mouvement bi di Nekkal fi Askan Wi. Moom nag mu ngi alerter rek, mu ngi ottu. Nee na nag jamono ji li ñuy dund rek mënuñ ci dem benn yoon ci politique. Moo waral mu sàkku rek ci ñëpp ñu yëngu ci wàllu politique ñu toog waxtaan, xool li gën ci réew mi, ñu def ko rek laata ñuy sóobu ci élection yooyee. Ñu teewlu ko ci micro Pape Balla Gaye, àndoon ceeg Talla Sane.
Yëngu yi ci biir dëkk bi ci wàllum politique, loolee mënula tax ñu daal di am élection goo xam ne daañu ko amal ci jàmm ak salaam. Loolee di gis-gisu Cheikh Abdou Bara Dolly mi nga xam ne moom moo nekk njiital mouvement Nekkal fi Askan Wi. Moom moomu leen muy xamle ne woy politique yi dañoo war a daal di toog waxtaan balaa ñuy xalaat jëm ci ay élection.
Jàmm lañ soxla ci réew mi. Jàmm mënu ko am def élection te jàmm amul ci réew mi. Tey kenn ku nekk tey bu newoon nañu wote, nit ñu duñ dem wote, ndax ku bëgg a dem wote da nga xalaat bam boo fa demee loo fay fekk. Est-ce que nit ñi dañ mën dem campagne yi? Ñu ne waa Pastef du ngeen campagne, suba nan la ñuy doxale réew mi? Est-ce que armée bi mën naa dem fu nekk? Est-ce que gendarmerie mën naa dem fu nekk? Est-ce que police mën naa dem fu nekk? Loolu lépp nag dañ ko war a waxtaane ba noppi ba tënk ko ba nga xam ne bu demee si élection coow du am, yàqu du am, bakkan du tuuru, ñu organiser élection yi si dal, ku gañe xam ne gañe nga. Mais buñ ko mënta am, nañu waxtaan pour ñëpp mën a bokk. Buñ ko dee pousse ak nu mën di doon ak temps bu mën doon ba waxtaan mën a am, ñu am ñu def ko dem si élection si jàmm ak salaam.
Li ko jiitu nag mooy ñu daal di bàyyi ñëpp ñi nga xam ne ñooy ay détenus politique te bañ leen a toppee dara, gannaaw bañ ko defalee kii di Juan Branco mi nga xamante ne yàgg na di yàq deruk institution yu Sénégal yi ak ay kàddu yoo xamante ne moom lay faral di yëkkati, suñu sukkandikoo ci député bile.
Ndax koo xam ni da nga saaga Macky Sall, saaga procureur de la République, tuutal li nga xam ne mooy Sénégal, nga dugg ci dëkk bi ci clandestin, bëgg génn ci dëkk bi ci clandestin, ñu jël la jàpp la même pas 48 heures, ñu def seen lobbying pour bàyyi la génn la nga dem ñibbi. Yaakaar naa ne ku mën a defal loolu ab tubaab, war nga ko mën a defal ñi nga xamante ay doomu Sénégal lan. Kon jàpp naa ni ku mën a bàyyi avocat boobu di Juan Branco, war ngaa bàyyi Ousmane Sonko, war ngaa bàyyi Pape Alé Niang, war ngaa bàyyi Cheikh Bara Ndiaye, war ngaa bàyyi ñoom Sëñ Assane Mbacké ak ñeneen ñi nga xam ne leen jàpp ci li nga xam ne mooy seen délit d'opinion.
Tasum parti Pastef, jàpp gi ñu jàpp journaliste yi ak yu ni mel doon loo xamante ne jàpp na ne recul démocratique la. Cheikh Abdou Bara Dolly mu ngi dellu di ñaax ñi nga xam ne jamono ji dañoo nekk ci grève de la faim, di Ousmane Sonko ak Pape Alé Niang ak ñu ni mel, ngir ñu daal di koy dakkal te daal di wéyal xeex bi ci weneen anam.
Papa Balla Gaye, dañuy jël ci fii ci Ndakaaru, wax ci conseil municipal bu ville de Ndakaaru bi ñu convoqué tey ci àllarba bi foofee ca salle de délibération bu hôtel de ville bu Ndakaaru, ngir délibérer rek ci ay poñ yu bëri. Bokk na ci li nga xamante ne mooy communication maire. Dinañ wax tamit ci reprise élection adjoint maire ni ko gannaaw décision bi nga xamante ne rek cour d'appel amaloon na ko ci lu aju ci respect de la parité. Ci loolu sax ñu ñuy xamal ne rek Abbas Fall mi nga xamante ne moo nekkoon premier adjoint au maire, bu ñu sukkandikoo ci verdict boobu rek, boo moyul dina ñàkk poste vice présidence am. Am na tamit beneen autorisation boo xamante dina ñàkk poste donc premier adjoint au maire. Donc dinañ wax tamit ci assiette foncière, maanaam ay terrain yoo xamante ne rek mën nañ ko saytu bu baax a baax. Mu doon loo xam ne dinañ leen ko toppal ngir lépp xam li nga xamante ne moo fay bàyyeekoo, soxna Naata.
Ñu wax ci leneen, Ibou, muy waajtaayu màggalu Tuuba gi. Am na ay kàddu yu ci ministre de l'Intérieur yëkkati. Nee na lu mu yàgg-yàgg faaw ñu wax ci wàllum ndox mi nga xam ne kenn du ko fay ca diwaan boobu.
Waaw, loolu rek gannaaw comité d'organisation bu Grand Magal bu Touba, Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké buy porte-parole bu xalifa général kulu murit, moom nag teewoon na fa ànd ceeg délégation bu am solo ngir ñu waxtaan ci lépp lu aju ci màggal boobee. Nag noonu nag am na ci kaddu yu fa jib bàyyee ko rek ci ministre de l'Intérieur, dañ koy teewlu ñëwaat.
Touba, njëlbeen gi dañu waxoon ni statut village la, mais ku nekk xam na ni tey Touba du village, parce que bu ñu waxee ni population bi nekk Touba moom mooy deuxième population à part Dakar ci Sénégal, li muy tekki mooy li mu laaj ci organisation, li mu laaj ci encadrement, li mu laaj ci jokkalante, mais même li mu laaj ci contribution, lu gën a compliqué village la. Te Touba kenn mësul fay ndox. Bi mu nekkee village, munoon nañ comprendre ci dégg-dégg, mun nañ comprendre bu dee village la ñu ni fii kenn mënul fay ndox. Mais tey dëkk bu mag buñ ne ay nangami millions wu habitants ñoo fa nekk, bu ñu fayul ndox ba pare réseau bi ku nekk di ñëw di la branché ci. Bon, loolu waxu biir la, man mun naa ci wax à l'aise parce que murit la, kenn du wax ni dama contre murit yi parce que murit la. Alors, mais li tax may leeral loolu mooy c'est un problème plus compliqué que ni ñu koy présenté. Fay ndox bi, xaw ma dina am suba, xaw ma ni dina am ginnaaw suba, mais li ma xalaat gëm ko mooy tôt ou tard problème la boo xam ni tamit dinañ ko teg ci table bi. Problème mu fay ndox Touba, tôt ou tard dinañ ko teg ci table bi, parce que bu dee village la ñu bañ a fay ndox, mu nekk ay tuuti nit nekk ci village bi, bokkul ak ay millions. Ay millions, peut-être contribution volontaire la, nit ku nekk yow yaay xool li sa xol attan ak li nga yaakaar ni mën nga ko joxe. Maawu raxmati loolu lay doxee.
Soxna Naata, ñu wax ci seeraayu soble bi ak ñàkk bi sax la ñuy wax, ndax jamono ji bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo, rawatina soxna yi yëngu ci wàllu restaurant. Ñoom nag nee na jamono ji seen perte daal dafa fës lool. Li ko waral nag, lu bëri ci liñ doon jëfandikoo soble la. Moo tax jamono ji nee nañ dañu am ay jafe-jafe, rawatina ci yenn plat yi nga xamante ne yaasa la wala cu. Moo waral rek ñuy sàkku ci kilifa yi ñu na si pexe ba fexe rek ba am ay soble, moo xam nag dañ koy jéggaani wala nas yeneen pexe, soxna Naata.
Jërëjëf Ibou ci yaatalu xibaar yooyu le. Bu leen fàtte, si kanam dinañ ànd ak Abdoulaye Diédhiou ci jàngat bi, et puis Maïmouna Bousso moo nar a nekk suñu gan, mi ngi bokk ci coalition Yewwi Askan Wi. Ñu soobu ci yëglekaay yi li ñu xëyee tey.